Mbokk yi di rafetlu woon bi ci télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, Yëmbal Nord jàpp Wakhinane Nimzatt, xuus fu gën a sori ci biir banlieue bi. Ministre de la Santé moo xëyee kon tournée bu ni mel, tolluwaayu jàngoroy nawet yi loola la fay saytu. Askan wi nag àggee nañu ko seeni tawat. Fatou Kiné dem ci ligne bi, dana indi ay leeral ci boobab tournée. Wàllu xibaar ba tey ji, njàng meeg tolluwaay li, fexe ba parents d'élèves yi, enseignants yeeg nguur gi déggoo ci diir, dara du yëngu. Kon saafara woowu la ñu gis ko si def siiwal ko ci ndaje mu doon amal, wan yoon la ñu ca war a jaar. Des na ko leeral ca kanam tuuti. Koor gi it danañu ci wax nañu koy ni ñu ko waxee woon. Kon am ñoo xamante ni xëy nañu um tey, commission bi yor wàll wi nag ngoon lay fas yéene séntu woowu weer. Askan wi ñoom it ci seen boor di wàcc, ñii marché bi moom moo ub seen bopp, ñeneen ñi sukkaru koor moo leen tere nelaw. Wàllu tàggat yaram danañ ko boole kon ci xibaari digg bëccëg gi ni sut ñu yaatal lépp. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu ko naan bi ak télévision Futurs Médias. Nañ leen ko waxee, dañu koy doore ak wàllug cet, fexe ba dëkkuwaay yi sell, waaye it di tëdd ci moustiquaire imprégné bokk na kon ci xalaat yi ñu génnee ci xeex jàngoroy nawet. Choléra tudd nañu ko ci yooyu feebar, tudd ci sibbiru, tudd ci biir buy daw. Programme bi ñu ciy tëral nag ña nga woon ca commune d'arrondissement Sicap Liberté. Ci lancement programme boobu, jëriñ ji ñu dénk wàllu ko wérgu yaram, docteur Awa Marie Coll Seck jiite ko, ay kàddoom mu dénk ko Fatou Kiné Deme.
Nawet baa ngi ñëw, am na dëkk yoo xam se ne sax taw bi commencé na, métti na, waaye foofu commencé nañ wax ak nit ñi, ndax xalaat nañ ne dañoo war a aar suñu bopp ci yenn feebar yi yu mel ni biir yuy daw ak sibiru. Dafa nekk ay feebar yoo xam ni xam nañu bu baax naka lañ leen di moytoo. Loolu moo tax ñu bëggoon ñëpp jóg si, ñu ànd liggéey, ànd itam defar suñu réew. Affaire biir buy daw, salte moo koy indi li si ëpp. Kon xam nañu itam, ndax wax nañu waxu sibiru ba wax affaire sànq yu naaj bi, loolu aussi nekk na loo xam ne ay message.
Moom jëriñ yi nag mi ngi ci tournée Yëmbal Nord, boori Wakhinane Nimzatt ak yeneen gox ci biir banlieue bi. Fa la xëyee tey jii. Foofa tolluwaay li ci feebar yooyu ñuy wax, ndox ma ñu fa fekkoon nawet bi, nan la ko askan wa dénk ci kàddu. Fatou Kiné Deme mi ngi ci ligne bi ngir leeral ko. Fatou Kiné, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Fatou Kiné, fu ngeen toll ci tournée boobu ak luñ ci mën a jàpp ci xibaar?
Tournée bi lañ ci mën a jàpp ci xibaar ak fuñ ci toll, Ngoné, mën nañu wax rek ne tey ñu ngi dooree tournée bi fi nga xamante ni moom mooy Wakhinane Nimzatt. Ñu jàpp rek ni caravane bi li ko tax a jóg moom mooy kon xeex jàngoro yi nga xamante ne nii xeetoon naak ndox fa lay jógee, lu ci mel ni sibiru, waaye tamit lu mel ni biir buy daw ak lu ci mel ni choléra. Loolu yëpp ñi ngi koy xeex. Waaye li ñu mën a def rek mooy ñu xam ne fii ci Wakhinane Nimzatt tolluwaay feebar yooyu jéggi na dayoo, ndax boo xoolee fii lu toll 80,000 aadama mën nañ ne ñoo fi yeewoo. Lu jëm ci choléra ak yooyu, daanaka bi ñu defee xayma bi, 100 boo jël xeetu jàngoro yooyu ëpp na 15, muy ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Waaye nañ jàppit ni jàngoro la yoo xamante ni tout tànk yi ñoo ci gën a loru, muy xale yi nga xamante ni ñi ngi doog a judd jàpp 5 at, ñoom ñoo ci gën a sonn. Ñoom nag bi ñu fi ñëwee, ñoom kilifa yi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram déglu nañu askan wi, ñoom it yëkkati nañ seen kàddu wax li nga xamante ni moom moo leen metti, ndax Ngoné, ngir ñu xeex jàngoro yooyu faaw ñu jël ay matuwaay. Matuwaay yi mooy ñu jox hôpitaux yi ak li nga xamante ni ñoom ñooy poste de santé yi ay jumtukaay ngir ñu mën leen xeex. Loole nag bokk na ci dooleel li ñu naan plateau technique bi, jox leen ay jumtukaay, loolu lañ fi yëkkati. Waaye tamit li ñuy ñaax askan wi mooy ñuy jëfandikoo moustiquaire imprégné, ndax li ñu nemmeeku mooy moustiquaire imprégné tey jii bu ñu dee def sensibilisation, ku ne yaa ngi xëccoo ngir am ko, waaye takk ko moo jafe. Kon nañuy utiliser moustiquaire imprégné, loolu bokk na ci li ñuy joytu. Waaye leneen li gën a fës tamit mooy poste de santé yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe fii bu baax a baax, ndax ñoom wax nañ ko ci kanamu jëwriñ bi, mooy ci wàllu jumtukaay lu ci mel ni rajo, waaye it boo.
Bloc opératoire yi bëgg nañ ñu defar ko ba ngir ñu mën a daal dootuñu sonn ngir di dem lu ci mel ni Dakar di faju. Loolu yëpp wax nañ ko. Biñ jógee Wakhinane Nimzatt aussi dem nañu Yëmbal Noox, foofu it wax nañu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Lépp rek mi ngi aju kon ba tey ci jumtukaay yi ñu soxla ci wàllu paj mi, waaye tamit lu mel ni feebaru jàngoro yi ci mel ni choléra, sibiru ak jaayit. Foofu it gis nañ ni nemmeeku nañ ni sonal na lool askan wi. Ñoom it yëkkati nañ ay kàddu ba tey rek di sàkku ci jëwriñ ji mu jàppale leen bu baax a baax, rawatina ak ñaari poste de santé yi nga xamante ni bëgg nañ ñu réfectionné ko, ak tamit benn hôpital boo xamante ni mën nañ ne teg nañu xeer bu njëkk bi, waaye ba nëga ni mataleeguñu liggéey bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu gën a yëkkati fii ci tournée bi, Ngoone.
Ak Fatou Kiné Dem, ñu lay gërëm di la sant. Gannaaw wàllu wérgu yaram, wàllu ko njàng mi, fexe ba ñii di kon waajuru ndongo yi, syndicat yi ëmb jàngalekat yi, waaye it nguur gi déggoo, mu nekk accord durable loo xamante ni daal bu ñu ko defee danañu toog ab diir wàllu grève ak yu ni mel kenn du ko dégg. Loolu nag la ñu gis ni moo mën a doon saafara ci coowal njàng mi. Coow li ñu ko doon càmbar ci ndaje mu ko si def benn reer la woon. Kon acteur éducation ya teew ca njàng meeg tolluwaay li jafe-jafe yi àddu nañu ci. Babacar Tunkara, Xadim Cissé ña nga fa woon.
Ban ëllëg ci daara yi ci Sénégal? Lii moo waraloon ndaje waxtaan bi kuréel gi aar daara yi COSYDEP doon amal ci fekkewu kuréelu jàngalekat yeeg waajur yi ak yenn ONG. Ndaje bu ni mel di woon ab yoon ñu waxtaanee soox-soox yi faxastal njàngale mi ngir joxe ay saafara.
Ren lijjantiwaat nañ ko ba génn ci, waaye xam nañ ni niñ ci génnee mënul dalal suñu xel ba nga xam ne fii ak ay at danañ ci mën a génn. Kon te loolu moo waral ñu ne dañuy jéem a nag wax balaa coow di amati. Léegi wax boobu nag moo ñu waral tey ñu dajale acteurs yi di waxtaan ci ay jumtukaay yu waral bu nguur gi ne lii mënuma ko, kañ syndicat yi d'accord ni lii kat ndekete yoo mënu ko.
Boole kuréelu njàngalekat yépp ngir fësal seen mbébét jëm ci ab waxtaan yu dal seen digganteeg nguur gi di xalaatu ñenn ñi.
Waa SAES enseignement supérieur, ñoom sax bi ñu jógee seen congrès bi weesu, joxe nañu ay tegtal en tout cas pour que ñu liggéey ci taxawal kuréel gu mag bu ñuy wax fédération des enseignants.
Ci kuréelu waajuru ndongo yi, nguuru Sénégal war na mën a jébbal yenn ci ay lengeem askan wi ngir jàngale mu gën a yemb.
Loolu balay am ñu seet nguur gi, loolu muy wax décentralisation, maanaam delloo pouvoir bi population yi, delloo pouvoir collectivité locale yi, na ànd ak delloo leen xaalis bi. Su moyens yi egsee, collectivité locale yi, population yi, communauté yi dinañ mën a xam ban école lañ bugg.
Njàngum Sénégal bu baax di jaaree ci ab système bu xarañ dib xalaatu waa ndaje bi ak njàngum ren bi amoon ay yëngu-yëngal. Waa COSYDEP di sàkku ci njiit yi ñu amal ci lu gën a gaaw ay ndaje waxtaan jëm ci njàng mi.
Ci wàllu njàng moomu la ñuy des ak baccalauréat édition 2013. Résultat yi kon tàmbali na rot ci yenn lycée yu Ndakaaru. Demal nañu leen kon ca Seydou Nourou Tall. Foofa ñaari jury ñoo fa nekk. Ba ñu ko xayma daal, résultat yi ba mu génnee, benn mention très bien moo fa am, benn mention bien. Ca beneen jury ba ñoom ña nga ca assez bien ak passable. Boo rek ñañu ni ñu delluwaat jàng ba déwén ñu dellusiwaat. Aminata Mbaare Sow, Jafara Ba.
Résultat yi génn na, jàll naa d'office. Waaw, kontaan naa trop nag vraiment, di remercier sama yaay bu baax ak sama ñoom maam ñëpp ñi ma jàppale, maa ngi leen di remercier bu baax.
Ci kanamam mbégte, waaye tamit coono gu wàcc. Marie Wade nag bokk na ci candidat yi doon def seen baccalauréat te Yàlla may leen ci ndam. Moom nag mu ngi doon defee examen fii ci centre Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru.
Jury bi muy amoon na 368. Waaw, mu amoon aussi 24 ñi nga xamante ni ñëwuñu. Nous avons 59, maanaam 59 ñi nga xamante ne am nañu bac déjà. Ñoom ñi war a demaat ñëwaat, maanaam li ñuy wax second tour ci beneen examen bu ñu nga xam ne dañ ko war a programmer ci fan yii nii, ñooñu ñu ngi toll ci ñaar, comment, ci 125.
Ci centre boobule, ci benn jury du jury 819, lu toll ci 59 candidat am nañ ci seen baccalauréat d'office. Ci ñooñu le mën nañ ci ràññi kenn ku am mention très bien ak keneen ku am mention bien. Ute lool ak jury 818, foofule presque ñëpp mention assez bien ak mention passable la ñu daal di am.
Mu ñu mention très bien, mention assez bien la ñu am. Am nañu quand même Quelques mentions, une bonne dizaine de mentions assez bien.
Centre Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru nag, ay candidats yi nekk série L2 ñoo fa doon defee seeni examen. Ñu nemmeeku ne note yu jëm ci wàllu mathématique ak lii di SVT daanaka des na.
Am na aussi beneen problème bu ñu war a soulever, mooy maanaam matière scientifique, ay yu demee ni mathématique, SVT ak yeneen matières yi. Yooyu aussi souvent élèves yi def série L dañ koy xaw a négliger tuuti, te le plus souvent matière yooyu moom mooy joxe, moom mooy def at candidat yi am mention wala ñu am bac mu gën a yombee noonu daal.
Ci centre bile, lu ëpp 500 ndongo ñoo fa doon uttu seen baccalauréat. Ñu nemmeeku ni ci résultat yi njëkk a jot, ñi nga xam ni dañoo war a defaat seen examen ñoo gën a bëre ñi nga xam ni daal dinañu jot bac bi tey jilee.
Aminata Mbare Sow, ñu wax ci li ñëpp di waxtaane, weeru ko koor wi. Yenn jullit yi fii ci Sénégal daal nañu koy door kon ci talaata ji. Waxtu wi commission bi nga xamante ne Imam Iyane Thiam jiite na ko, ñoom nañu ko waxee woon, ngoon lañ fas yéene amal seen séntu bu jëkk. Koor googu nag ñëpp di ko wàcc, ñenn ñi dégager ci ab budget ngir dara bañ a manqué ci weeru koor wi, sukkaru koor wi ñu dugal ko ci. Ñeneen ñi marché bi ni mu tëddee moom moo ub seen bopp. Awa Signaté Atanar Ba ñoo fa doxantoo.
Ay waxtu rek moo dox suñu digganteeg li nga xamante ne moo di weeru koor gi. Jullit yi nag di xamle ni jël nañu seen matukaay yépp ngir amal koor gu jaar yoon. Ku ci mel ni waa ji nga xamante ne dafa dem à la retraite, moom mi ngi xamle ni waajal na ko ci ni mu waree.
Yëpp pare na quoi pour Korité bi. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Fas naa yéene woor ak sama kii quoi, jullit yëpp quoi. Te maa ngi ñaanal jullit yëpp ñu def Korité bi, Ramadan bi ci jàmm, àggale koog jàmm quoi.
Fonctionnaire bi tamit li ni mel la xamle, même sax ni bu fekkee xalaat na ni dina metti lool ndax poosam du ko fekkee.
Ci lu ñu am lu tuuti bi, parce que fonctionnaire amul xaalis bu bëri, mais quand même dafa am lu tuuti yoo xam ne ñu ngi koy garder pour loolu. Comme man dama am problème biir, te ci weer Ramadan bi il faut ma lekk bu baax a baax ba xëdd, comme ça fii ba midi du ma xiif, comme ma mën a terminer. Te pour loolu il faut ma garder tuuti xaalis.
Soxna yi moom yi leen yitteel bokk na ci sukkaru koor, muy ab aada boo xamante ne ñi ngi xamle ni loolu day rataxal seen digganteeg seen goro yi.
Waaw, sukkaru koor gi macha Allah pare na, lépp pare na. Di ñaan Yàlla li ma ci am yëpp Yàlla naa ko boole bokk ak jullit yëpp.
C'est déjà fait, def nañ ko ba pare. Suukar koor bi kat ci la bokk, lu mënta ñàkk la. Jeeg buy sëy bu ne di nga jéem a def li nga mën daal solo témoin, il ne faut pas exagérer, mais nga def rek loo xam ne rek waaw rataxal diggante bi rek, parce que xam nga yooyu mooy neexal sëy bi tamit, ndax ñoom ci lañu bokk.
Ñi ngi waaj a dëgmal koor gi, jullit yi nag ñuy ñaax ñi nga xamante ne ñooy autorités yi ngir ñu mën a wàññi prix yi nga xamante ne mooy denrée de première nécessité yi. Waaye nag ñenn ñi nag li ñu xamle ni mooy weeru koor mooy weeru gaspillage, maanaam yàq, ndax ndogu yi day bëri. Ñeneen ñi nag ñu xamle ni loolu lu war la ndax da di weer wu sell.
Ba tey ci wàllu kon xibaar, jigéen ñi fexe ba ñu gën a mën a jot kon ci marché yi. Réseau africain pour le développement, kuréel gi di RADI moom kon la tekk ni objectif, moom ak ay partenaire am. Ab lël nag la ñu ci def ngir kilifa yi fexe ba loola àgg seen nopp, wàllu marché beek consommation bi te soxna yi gën cee mën a jotee. Suzanne Seck Atanar ba ci leeral.
Fexe ba jigéen ñi gis njëriñ ci marché yi ñuy yëngu bokk na ci taxawaayu Réseau africain pour le développement. RADI tëral na benn projet jagleel ko 350 jigéen yi yëngu ci wàllum mbéy.
Dañ fi tase pour def seetantal fi ñu toll ci seen liggéey. Liggéey bi dem na ba nga xam ne groupement yi mën nañu remplacer RADI ca la leen RADI daan defal. Léegi nag loolu foog ñu dox ko, foog ñu accompagner leen ci loolu la ñu toll.
Soxna yi di yëngu ci wàllum transformation jëm ci li ñuy béy dinañ di jànkonteel ay jafe-jafe. Ci noonu sàkku nañu ci nguur gi mu yombal leen seen jëflante ci marché bi.
Dañu jox ay jéego yu baree bari. Mun naa wax ne depuis 1994 lañu ànd ak RADI mu ñuy encadré, donc xam nañ lan mooy suñu àq, xam nañ lan mooy suñu yelleef. Dem nañ ba xam ne àq bi ak yelleef bi mënoo koo doxal ci biir kër gi, mënoo koo doxal ci biir réew bi su fekkee ne sa taxawaay mënul matul. Taxawaay bi li koy mottali mooy nga am loo am, nga am koom moo xam ne da nga koy téye ci sa loxo, maanaam nga am xaalis mën di def mën di dindi.
Donc pour mën a def ak dindi ñu considérer la, il faut nga am ci loo jàpp. Donc ñu wax ne financement dafay nekk problème boo xam ne dañ ko am. Su fekkee ne problème mu financement boobu sax lijjanti nañ ko ba ñu am xaalis bi tamit, dañuy amaat beneen problème, maanaam bu ñu jëndee matière première bi ba pare, ba transformer ko ba pare, jaay ko sax daf ñuy jaaxal, parce que dafa am loo xam ne moom la ci yoon teg te dañu bëgg a respecter norme yooyu. War nañ ñoo mën a jàppale ba li ñu bay ci réew mi ñu defar ko, transformer ko, indi ci de la valeur ajoutée ba nga xam ne bii ne kenn dootu soxlaati lenn pour comme ça. Su ko defee dinañ mën a wax affaire souveraineté alimentaire mu nekk loo xam ne nekkatul gént. Mais ci biir lii tamit day nekk nag, day tax nag li ñu naan entrepreneuriat féminin du nekkati gént, mais dafay nekk lu dëggu.
Gannaaw loolu, soxna yi bëgg nañu doole lépp lu ñuy béy ci biir réew mi, ñu gis ni mën na tax réew mi am dund bu doy.
Artisanat bi ci la ñu yàddu jëmale, seen i jafe-jafe ñoom it bari, rawatina mbirum importation meuble yi nekk li gën a upp seen bopp. Yooyu artisan nag rafetlu dogalu Kati Cissé mi fas yéene leen jàppale. Ab question orale la soxna si bëgg a yóbbu fële ca pencum ndaw réew mi ngir gouvernement bi ñëw wax ci secteur boobu jafe-jafe mag nu ñuy def ba soqalikoo. Fatima Ba ak Alié Mbaye ànd dem seetu yooyu menuisier.
Ñi yëngu ci wàllu artisanat fii ci Sénégal am ay jafe-jafe yu dul jeex ci seen secteur boobee. Bokk na ci ni bant bi chéré, waaye itam ñàkkum gis client yu bëri. Loole yépp nag ñu jàpp ne meuble importé yi ñoo leen ko teg.
Jafe-jafe bi moom bëri na ci métier bi moom, parce que bant yi cher na te bant yi dañ koy importé te naar yi ñoo gérer lépp. Heure bu leen neex lañ koy yokkee, léegi ñuy raara produit bi pour gën ko mën a augmenter prix bi. Léeg-léeg cubage bi ñu jaay ko 480, léeg-léeg 520, léeg-léeg 550, te auparavant mi ngi doon jar 360.
Client yi ñu ngi ñëw, mais prix yi ñuy fay la quoi. Soo naree jënd chambre à coucher local mu gën a cher bu importé, ñu préfère ñoom dañuy tam ñu préféré dem jënd importé, te importé moom baaxul. Importé buy jógee Dubaï yu njëkk yee baaxul avant yi amoon, mais actuellement yu ma gis dañ ma koy jox réparation, du ma ko réparé parce que c'est du carton, baaxul.
Ñoom ouvrier yi ñu ngi rafetlu dogal bi nga xamante ni Kati Cissé woon jël na ko, maanaam indi ab question orale ci Assemblée nationale ngir rek nguur gi xoolaat doxalinu secteur boobee.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu quoi, parce que bu ñëpp doon consommer local bi rek, léegi seen développement bi ci loolu lay déparé quoi. Foog ñëpp di consommer meuble local, mu lépp luy local rek, bu ñu koy jëfandikoo rek léegi réew mi développé quoi.
Loolu moom bu amee moom dinañ ci bëgg quoi, sérieusement parle. Nouvelle boo xam ne bu neex la, bu ñuy arrangé tamit, mais bëgg nañ tamit ñu appliquer ko. Xam nga Sénégal moom tam nañ wax lii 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 lii, mais après par la suite du am loo xam te ne day am suivi. Mais bëgg nañ lii nii su fekkee dëgg la mu am suivi quoi.
Bu weesoo jéego boobu ñu bëgg a indi ci seen secteur boobee, tapissier bi mi ngi sàkku ci ay moroomu ouvrier am ñu seetaat seeni doxalin, respecté itam client yi.
Yenn clients yi dañuy am manque de confiance si ñenn ñi, parce que peut-être manque de confiance rek, parce que tey jii am si ñoo xam ne bu leen joxee seen xaalis duñu am lu leen neex seen liggéey. Soit am si ñoo xam ne dañuy yéexal liggéey, am si ñoo xam ne tey jii dañuy liggéey liggéey boo xam ne client am du si kontaan, soit am si ñoo xam ne dañuy lekk xaalis. Yooyu yëpp problème yooyu yëpp ñu ngi fi. Soit am si ñoo xam ne dañuy yéexal liggéey, am si ñoo xam ne tey jii dañuy liggéey liggéey boo xam ne client am du si kontaan, soit am si ñoo xam ne dañuy lekk xaalis. Yooyu yëpp problème yooyu yëpp ñu ngi fi. Mais bëggoon nañ ouvrier Sénégal ñu gëm seen bopp rek, xam ne fii gars yi ay ndaanaan ñoo fi nekk fii nii, ay liggéeykat dëgg ñoo fi nekk.
Artisan yi di am yaakaar ne kilifa yi réew mi dinañ xoolaat seen secteur boobee nga xamante ne dina tax ndaw yu bari am xëy, waaye itam mën a jëmale réew mi kanam.
Ñu dem ba Ndar ak rentrée politique. Coordonnateur régional Mouvement pour la démocratie et les libertés modèle fële ca Ndar, parti booba bokk ci coalition Macky 2012, daal nay présenté kii di Cheikh Gaye ni candidat am foofa ca mairie bu Ndar. Ca bis ba nag weesoo leçon inaugurale bi, meeting bu am solo taxawaloon nañu ko fa. Daouda Sow, Thierno Falagon fa.
Mën na nekk, waaw, mën na nekk.
Ca noonu la Cheikh Gueye duggee ca géew ak politique ba ci janoom ak militant yi ak ñi di am di jàmm yi. Ki di coordonnateur régional bu modèle bu Saint-Louis xamle ne daan na ma jël mairie dëkk ba. Li mu ci jiital di li ñuy woowee juróom-ñaari wareef bu manager.
C'est de créer un environnement de travail positif.
Bi ci njëkk, tëral ab bérébu liggéeyukaay bu baax. Ñaar, teg ay yoon yu leer. Ñett, jébbal te séddale am am yi. Ñeent, yokk xarañ gi ci yorinu entreprise. Juróom, yokk doole gi ci entreprise bi. Juróom benn, fexe ba doxalinu entreprise bi di gën di yemb. Bi ci mujj di tëral ab gis-gis te sax si.
Adapter et conserver une vision.
Gannaaw ba mu teeroo ki di seen njiital parti ca buntu dëkk ba, cortège ba jubal jël chambre de commerce. Foofa la ñu amalee li ñuy woowee seen leçon inaugurale.
Ki nga xam ne muy Cheikh Gueye, nga xam ne moom la fi bëgg a jàppale pour mu jël mairie bi, dafa nekk nit koo xam ne ki xalaat na ci problème mu Saint-Louis avant mu ñëw di def politique. Parce que souvent nit ñi duy ñëw laaj kàddu askan wi, ñu jox leen ko pare, ñu doog a xalaat. Temps bu ñuy xalaat yëfee jeex, duñu def dara. Kon ñun loolu duñ ko def. Donc du ñuy xalaat ci li ñu war liggéey. Loolu moo tax ñu doon ci doon waxtaan ak waa Ndar.
Ca meeting ba moom, salle Didier Marie ba ñu ko doon amalee dafa fees dell. Militant yi jóge fu ci nekk ca biir Ndar ngir ñëw jàppale seen ab leader. Ki di njiital modèle bu Saint-Louis di xamle ne kóolute googu dana ko sàmm te dana liggéey ngir dëkkam.
Tey jii Ndar nekk na bis bu am importance ci coalition Macky 2012. Nekk na date boo xam ni dana dugg ci histoire Macky 2012, coalition Macky 2012. Ndaxte kat waa Ndar dañu ni ñoom dana taxaw tem que coalition Macky 2012 jël seen place ci réew mi. Jël seen place ci réew mi mooy jël seen place ci gouvernement bi, mooy jël seen place ci gox goxaan yi. Loolu mooy suñu taxaw tey.
Boobule rentrée politique doonoon fu Mouvement pour la démocratie et les libertés di waxtaane jafe-jafe yi Ndar di jànkonteel. Ca noonu ña bokk ca modèle ràññee fa ay jafe-jafe ba noppi fas yéene cee indi ay saafara ci seen biir programme bi ñu nas ba noppi pour ville bu Saint-Louis.
Wax ci mbirum téléphone yi ak coppite yi ñu ci bëgg a indi la ca jëkk, kon fexe bay ku ne identifier sa numéro. Loola nag ARTP moom sumb ko, waaye it ci coppite yooyu numéro boobu boo ko yoree dana la mën a may nga jóge ci opérateur bi jàll ca ba ca des. Processus booba kon la ci sumb ci ñi nga xamante ni nag ñu ngi ci njorto ay espionnage ak lu ni mel. ARTP mi ngi ci dalal xel yi, xam ne ni lenn taxu koo jóg lu dul wàllug karange. Ñu amal nag ci yëf yi kon benn bés journée de concertation ngir waxtaanee ko. Nafissatou Sylla teew fand ceeg Jafara ba ci caméra bi.
Am sañ-sañu téye sa numéro téléphone di dem ci opérateur bu la neex, nees ki Sénégalais bu nekk mën koo am. Mu doon mbir moo xamante ne nag ñëpp ñuy sekk télécommunication ak consommateurs yi ñu ngi koy rafetlu.
Ki nga xam ne dafa nekk ci benn këru téléphone, abonné fa, am fa numéro téléphone am, su demee ba amatu fa la ko gënal, mu bëgg a soppi, day dem soppi dem feneen, te numéro ba mu yoroon du soppeeku, nam ko yore woon fii rek la koy yore feneen.
Loolu mbir la bu am important ndax suñu wareef la. Man mi nga xam ni maa jënd sama téléphone, fu ma neex laay wootee.
Waaye nag laata loolu faw nga dem ci opérateur bi pour identifier sa numéro ak sa carte d'identité nationale. Mu doon loo xamante ne nag jaaxal na loolu association consommateurs yi, waaye ñi di autorité gouvernementale ñi ngi dalal xel yi.
Waaye nag ba léegi li ñuy wax, xam na ni sax loolu du jubluwaayu nguur gi, du jubluwaayu ARTP. Moo di mbir moomu bu ñu ko defee muy identification bi, na ñëpp fexe ba kenn du ci profito pour def espionnage.
Loolu yaakaar naa ne bu ñu ko defee, waa réew mi yëpp la ñuy aar. Donc état bi loolu la ci jub ju loolu moo mooy jumtuwaayu réew mi ci loolu, wante du leneen loo xam ne nekk na ci.
Système portabilité bi ñu bëgg a teg, am na ñu nangu ni dana doxal secteur téléphonie bi ak concurrence bi. Loolu nag mën a jëriñ bu baax kii di consommateur bi.
Koo xam ni la ma soxla yaa ma koy jox, sa njëg moo ma gënal, ci yow laay wootee te du ma am di jënd ñaar wala ñett wala ñeenti portable. Waaye loolu nag dañu fexe ba bu mu am benn njëg, bu mu jur benn jafe-jafe pour consommateur bi.
Loolu yaakaar naa ne abonné yi ñoom ñoo ci gën a gagné. Dina gën a yombal concurrence bi ci loolu tamit loolu.
Mbir mi nag amaana dina am solo loolu ci ñi di nga xamante ne ñoo sekk téléphonie bi. Processus enregistrement numéro yi nag tàmbale nañ ko ëpp na weer. Le 31 juillet 2013 bi ñuy dëgmal ci lañ ko yemale, te képp koo xamante ne enregistré wul numéro ma, amaana mu ñàkk ko.
Ci mbir mi nag consommateur yi ñoom ci seen bopp wax nañ ko nu ñu ko gisee, rafetlu nañu ko, gis ni dana tax yi di kon yi nga xamante ni ñoom lañu ko seqal, maanaam opérateur yi gën a mën a jublu ci yittey client yi. Waaye am nañu gis ni mbir mi arrangé wul ñëpp, rawatina ñii di yëngu ci njaayum puce. Marie Christine Mendy.
Téye sab numéro téléphone coppi opérateur nu ni mel ay fan yu néew dina tàmbale am fii ci biir Sénégal. Ñii di jëfandikoo portable yi di rafetlu lu ñu mel.
Loolu lu baax la parce que day tax boo changer opérateur déjà yaa ngi garder sa puce, donc y a pas un problème de changement de puce. Ba pare day tax concurrence bi day baax. Boo demee ba gis ne bee moo ëpp réseau wala moo gën a baax, gën a moins cher, Client bi fa lay daw parce que loolu moo ko arrangé tam. Ah bien sûr, bu ma demee ba gis lu gën kay naa changé moom.
Si je vois l'un ou l'autre plus bénéfique, je m'intéresse de l'autre côté.
Man moom ci opérateur bi ma arrangé rek laay dem, fu mu gën a yomb laay wër, te ak li ni mel sax day tax concurrence bi gën a tar, te lii lee yaakaar naa ne client yi ñëpp a ciy gis seen bopp.
De diminuer mon prix, nous en tant que consommateurs, ça va nous arranger encore.
Bu weesoo li ñu dippee portabilité, ñi di jëfandikoo portable yi faw ñu dem ci seeni agence ngir mën a daal di identifier seeni numéro, maanaam ñu wane ne numéro yooyu ñoom ñoo ko moom.
Loolu moom c'est normal parce que mooy tax njublan gi am ci téléphone, njubadi gi ci gars yi def mën a wàññeeku. Maanaam léeg-léeg nga gis benn waaye mu jënd benn puce, deful ko identifier ci turam, def ci tappale wala mën ci def njublan, pour ñu jàpp ko du yomb. Mais su fekkee comme man sama puce, man maa dem abonné ko, man puce bi ma yor man maa dem abonné ko, léegi tey bu ma ci defoon njubadi pour ñu jàpp ma du jafe, parce que xam nañ sama adresse, xam sama numéro d'identité, mën a dem ba xam samay mbokk fan la.
Lu ni mel nag mën naa indil ay gàllankoor ñii di jaay ay puce ci marché yi, ndax ñoom amuñu li ñu dippee fiche d'identification.
Arrangé wuñu moom, mais dina métti trop nag si ñun, mais mënul ñàkk. Nit ki boo yoree téléphone, il faut nga am ak sa carte d'identité ak sa numéro ak sa tur ak sa sant, mooy li wóor moom. Ak ni muy jënd gars yi di jëndee di dugal seen téléphone moom dina xaw a wàññeeku tuuti moom. Même boo doon jaay journée bi 50, di nga jaay journée bi ay 10, 20, 30 côté boobu quoi. Système bees bi moom métti na trop trop trop, métti na trop, dina métti si ñun trop.
Sénégal jóg ngir mën a andi ay coppite yu yees lu jëm ci wàllu secteuru téléphonie bi. Lu li mel nag ñenn ci consommateurs yi rafetlu ñu ko, ndax ñoom dañuy ragal ñu leen di faral di déglu suñuy woote téléphone.
Dañ koy tàmbalee wàllu tàggat yaram ak talaata ak tey ji 24e journée kon ci Ligue 1 sénégalaise danañu ko door. Demba Diop di fa jongante yenn ci jongante di amee Port Assur, foofa la ñu ko jàpp. Naka noonu AS Douane, AS Pikine ci Amadou Barry, foofa Guédiawaye Football Club ak Yego ñoom ñoo fay laale suba ci àllarba ji. Ca Demba Diop, Wakam ak Duc danañu fa jongante. Naka noonu ñaari tali Jaraaf fële ca Saly, Jàmbaar US Gorée ca Ziguinchor, Casa Sports ak Linguère. Xamante ne nag moom mooy tàggat gaynde yu mag yi, maanaam Alain Giresse, moom la mu gis daal moo di condition yu baax yittewoo na ko loolu ngir jongante bi mu war a seq ak Ouganda mujj kon fa ko gënal mu soxal dernier tour phase de poule yi ci qualification CAN 2014. Mu gis nit organisation bu am solo daf ci baax ci match test bi ñuy dëgmal seen digg ak Zambie, jàpp ko kon 14 ci weeru août. Ñu teewlu ay kàddoom.
Il y a ce match, vous l'avez dit, le 14 août contre la Zambie, un match amical qui est utile sur le plan sportif, mais également pour retrouver tout le groupe, relancer, puisqu'on sera 3 semaines du match officiel contre l'Ouganda, mais que ce match puisse se faire dans des conditions normales. Je suis toujours dans l'espoir, ce qui est un petit peu, je l'avoue.
Alain Giresse kon yëkkati yooyu kaddu ci final Coupe du Maire bu Gorée ca la teewoon, mu doon wax ci mbir moomu. Ci wàllu woowu nag, trophée boobu équipe bu Jean Senghor kon moom moo ko jël édition 2013 bi dajale kon famille football bi yëpp foofa ca île ba. Cheikh Tidiane Dione moom moo fa teewoon, ànd ci kon ak Youssou Baro.
Benn équipe bi ma soxee ko muy Gorée, parce que ñoom ñoo yee woon ne ma ah dañu xalaat ne war nga mun xëccu coupe de nekk président fédération, ñu jébbal maanaam lettre fédération pour teg sama candidature. Baax na bu ma terminé ma dem rendre leen compte, waxtaan ak ñoom pour ñoom lu ñu xalaat ndax war naa dem tegaat sama candidature wala déet. Bu voyee sa tam am naa comité exécutif boo xam ne ñu ngi liggéey depuis 4 at. Liggéey bi am na lu ci baax, am na lu ci baaxul, mais suñuy xayma gis nañ ne si suñu gis-gis ñun ak suñu jàngat lu bare def nañ ko si ay jéego yoo xam ne buñ ko wëyalee football kanam, football bi dina jëm kanam. Donc si suñu gis-gis defe naa waxtaan bi yëpp loolu la. Ñun ay maanaam soldaaru football bi lañu ak soldaaru sport, ay soldaaru suñu dëkk la. Bu fekkee ne njëriñ la ñu continuer, dinañ ko yëgal ñi nga xam ne nañ ko war a yëgal nu mu gën a gaawee.
Maître Augustin Senghor doon wax noonu. Augustin Senghor ñu ko doon laaj nag ci ba xam candidat la ngir wuutu boppam, moom moomu nekk kon ci wàllu football bi ci bopp bi. Xam ne nag mbir mi wax ko teel na, ndax am na yeneen yëf yu ñu war a gën a mën a jublu ci waxtu wi. Mu ne dina ci wax ak Union sportive bu Gorée, naka noonu comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football. Mu ci doon yëkkati kon yooyee kaddu. Ñu wax it ci crise bi ci basket bi. Am kon kuréel gu ci taxaw bees ngir naqarlu ci yenn jëfin yi. Ku ko jiite kon Mathieu Faye, ancien kon manager la bu équipe nationale, ancien international, conseiller FIBA Afrique. Mu janoo ci nag ak waaye taskatu xibaar yi seq moomam ndaje ak yeneen i ancien ak i ancienne. Moom Mathieu Faye xamle nag ni Sénégal du mucc ci ay daan ak loolu ñu naan fraude sur l'âge, noonu la ko waxee ci kàllaamay coach Kankou Coulibaly, di ancien capitaine des Lions 1968 ba 1980, di it trois fois championne d'Afrique, àdduna ci.
Problème bi nga xam ne tey suñu basket am na ko, problème boo xam ne tënk na ko ci ñetti fànn, muy problème mu nit. Léegi nga xam ne fi ñu toll tey, problème bi ñuy jëkk a wax mooy problème mu fraude bi am ci biir basket bi bu yàggul, te ñëpp ñëpp yëg ko. Ñun ñëpp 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 ci koo xam ne tàggat yaram boo xam ne muy basket bi moo fi gënoon ëpp titre. Tey jii bu ñu demee, dinañ xool seeni naataango, waaye dinañ leen xoolee ak tuuti njàqare, ndaxte li fi xew musu fi xew.
Kankou Coulibaly doon wax noonu kon ci basket bi. Fii la ñuy yem ak yéen kon ci wàllu xibaaru digg bëccëg. Incha Allah rédaction bi dana dellu si 19h 20h. Ñu yendu jàmm.